Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillah allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalaamu ala sayyidina wa habibina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiyallahu an sahaba wattabiina wattaabihi taabiin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bi hurmati sayyidina wa habibina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di fas yéene delsiwaat ci jataay bi, ñoo bëgg di ko jëfe it comme nañ ko yéene woon rek, mooy ñu di ko bokk. Alquran al karim, comme niñ ko waxe woon, kenn du ko wax na mu tolloo mukk, dangay wax rek yow na nga ca tollu. Kon bu fekkee yaa gën a topp gannaaw nag, la nga cay wax du am doole noonu, waaye nag du tee wax. Moom alquranul karim dëgg la, pour wax ci dañu la wax ni dangay wax asbaabu nusul yi. Asbaabu nusul yi am na solo lool, ndax bu fekkoon ni aaya bi am na taarix, ñu ni loolu mooy taarixam. Waaye boroom xam-xam yi dañu wax ni al ibratu moom bi umumi lafs laa bi xusuusi sabab. Ba tax na am na yoo xam ni ci alquran dañ koy wax ngir jël fa nga xam ne fii fa la jóge, bu fekkee xam nañ ko te temps ba may ñu ko. Waaye nag mbir mi fii la. Kon lu mu tere woon lu jëkk la, ñun ñii tere nañu ko. Lu mu santoon ñu jëkk ña, ñun ñii sant nañu ko. Nekk fi di nettali yépp paase woon nag te doo si jël benn ibra ba tax mu tardeel la tey, kooku beneen mbir la. Yaakaar naa tey bu ma juumul ñi ngi war a commencé gannaaw a'uudu billahi min ashaitan rajim. Mu ne wa ida laqu alladina amanu qaalu amanna wa isa xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un. Wa isa laqu laqiya fulanan, waaw, multaqa sax mooy barabu dajekaay. Mu ni wa isa laqu, ñoom naafiq yooyu bu ñu demee ba daje ak alladina amanu, ñi nga xam ni ñii gëm nañu, te ña gëm ca yooya jamono, rawatina fi saar bi wàcce ak barab ba, boo seetee ña gëm paasewul almuhaajiriina wal ansaar. Ñooñu bu ñu dajee ak ñoom, ñoom naafiq yi dañuy sanse wax xaalu Dañuy wax naan amanna, gëm nañu li ngeen gëm, gëm nañ ko ni ngeen ko gëme. Mu am aaya bi ci ñan la wàcce? Ñun la niñ la ko waxee noonu, wane na ci ñi mu wàcce. Ñi mu wàcce mooy naafiq yi, ci ñoom la wàcc. Mooy Abdullahi ibnu Ubay Kaabu, Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul, Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul, rasul munafiqin fil madina. Toujours damay bëgg fu ma juumee rek ñu gàgganti ma, waaw, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ni ci moom la wàcc, ñu ni déet, du moom dong kay. Ñu ni moo képp koo xam ni kii yaa nga àndoon ak moom ca yooyu jamono di secret moom di gëm la mu gëm. Ñu ni ñoom lan moo tax ñuy répété? Moo tax baat bi doo wax ni xaalu waxoon nañu, kon benn yoon lañ ko wax. Dañuy wax naan amanna, gëm nañu. Fu ñu dajee ñoom rek, kullama tajaddada liqaaw rek tajaddadatil kalaam. Bu fekkoon na nga jëloon isaa jëfandikoo ko kullama, da nga naan kullama laqu xaalu. Isaa nag xam nga sarfun sabaan la, xam nga. Ulama yi dañuy wax ni isa sarfun lima staqbala min az-zaman. Waaw. Waa lan moo tax ñuy wax aman na? Ñu ni ñetti mbir, ñetti mbir. Bi jëkk mooy al istihza bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabihi. Beneen bi ci des mooy ta'minu anfusihim. Beneen bi ci des nag mooy bëgg bu ëllëgee bu ñuy séddoo xanaa im yi ñu am ci, mooy xubban lil maal, tamaan boog lil maal. Buñ nee ñu de li ngeen gëm la ñu gëm, ñu bàyyi leen ñu dem. Kooku benn. Bu ñu jàllee daa di ree ni bàyyi leen noonu rek, ñu gàtt xel, ñu ni moom kay boo tuddee yonent bi rek, rek ñoom yaa leen moom. Benn bi des nag mooy bu ëllëgee bu fekkee dafa am lenn lu ñuy jox jullit ñi, ñu mën a ñëw dikk bokk ci rang bi. Foofu nag am na njàngin. Njàngin mi nag dafa xaw a jamono, waaye danañ ko junj rek bu soobee Yàlla. Mooy bare na ay kër, bare na ay kilifa yoo xam ne yii ñi ñëw ni gëm nañu leen ñëpp, ñëpp gëmuñu leen. Waaw. La tax ñu di ko wax, la ca ëpp ñaare mooy bëgg a xejj ci taalibe yi, ndax am na ñoo xam ne ñii bis boo ne leen maag yéen a bokk sëriñ rek, say xam nga Adam alayhi salaam bokk na ci li ñu mën a jàpp ni la ko nax ca àjjana gannaaw dogalu borom bi ak namm-nammam, mooy nit koo xam ne kii day wax lu mu gëmul, ba pare di ko wax ci koo xam ne kii yaakaar ngeen ni kenn du fo ci moom. Moo tax wa qaasamahuma inni lakuma la mina naasihin. Adam ni say jëmm ju toll na Yàlla, kenn ñeewul kaf ci moom di waat lu dëgg. Ndek Iblis moom waat ci Yàlla lu dëgg leneen la boole yabal. Ah, gis nga bari na ku waree te montaay la dal. Bari na koy ñëw di waat di tudd sëñ diw mbaa muy waat ne nangam nangam ni ñu baal ma nag ci tudd bi ma tudd sëriñ, parce que nag mbir il faut ñu indi ko nu mu tudd ci fi, sinon alxuraan kon Yàlla baal ma baat bi daanaka léeb ak lëppoon lañ koy def rek te léeb ba jóg dem. Waaw. Rek mu ni saye Moo tax boroom xam-xam yaa ngi fay werante ba léegi Aadama ak Xawaa kan moo jëkk lekk garab. Waaw, ñun moom Xawaa la ñuy wax rek, ndax lu ñëw ñu teg jigéen ñi. Waaye am na seetlu de. Way saa xalaw, bu ñu demee ba wéet, ila shayatinihim, jëm ca ña nga xamee ni ñii ñoom daanaka dafa mel nañ ci ñoom, dafa mel na seytaane lañu. Ilaa bi dañuy wax ne bi maanaa baa, am nañu wax loolu, am nañu wax ne ilaa bi bi maanaa baa, ila shayatinihim isaa xalaw bi shayatinihim. Ilaa nag ay mbiram daanaka kenn mën koo toppatoo, dafa bare lool. Waaw, ilaa bi maanaa xaaya, ilaa bi maanaa ilaa dafa bare. Yaakaar naa bu ma juumul am na fukki maanaa yoo xam ne moo tax ilaa ku ci deful ndànk rek ci firiku da nga wax affaire. Tudd na baatu xalaw, tudd na baatu shayatin. Seytaanu mooy koo xam ne kii dafa sore borom bi. Képp koo xam ne kii sore nga sa borom rek, seytaan nga. Bu fekkee am na lu dox sa diggante ak moom, kon léegi da ngay tuub rek dellu. Waaye fekkee ni dem nga ba yow li dox sa diggante ak moom kay xanaa rububiyya la, xalqi ak yooyu, waaye yow ay imaan yu mel noonu amatul. Nga jóge fa nag léegi yore sifatul idlal, nga jóge fa léegi di sànq nit ñi, fa anta cheytaanun. Daa am nag axras, am mutakallim, am nangam ak nangam, ndax yonent bi gis nga fekk ñuy jagat jagatee nit di yàq deram wala ñu wax ci moom lu lool, mu wóor na leen mbir mi deewul nii, te boo waxee ñu déglu la, nga ni cell bañ a wax. Mu la sama waaji naan ka mu kay loolu moo xam dara. Yonent bi ne anta cheytaanun. Ñu ne lu mu def moom, lan la def moom ko doxul ci waaji dara, mu ne axras la. Mi ngi jóge ci chatuna, am nañu wax loolu chatuna. Chatta moom xam nga mooy sorem na chatta. Chatta nit dana am ak relation nit mu di ko yàq, di ko yàqal ba daanaka kooku seytaane la ci moom. Ila shayatinihim, boo wax ne yaa ko sos, Yàlla xam ne na ñooñu ay nit lañu, te moom moo leen tudde ila shayatinihim. Ñu ne shayatinihim ñooy ñan? Ñu ne ñooy ru'asaihim fi nifaaqi wal kufri wal idlaali wal istihsaai bi diini nabii wa bi rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hum shayatinun. Bu boobaa xaalu inna maakum, ñu ni coow li ci mbedd mi nag bu mu leen nax, ñun li ñuy wax gëmuñu ko, benn discours la rek bu ñuy mënee noonu ci mbedd mi, waaye ñun dëgg dëgg li nekk si ñun xam nga lan la, ñu naa ñu ne inna maakum. Ànd ga ñu àndoon nag yéen démb ak bërki démb, mu naa ñu ne tey la gën a feddaliku. Ñu ne booy nand naa la, mu ne c'est que situation moo demee woon noonu. Situation bi du demee noonu, yow kenn forcé wu la, kenn la, waaw. Te am na ba léegi ñuy wax ba génn ci rek. Ñu ne innama, ñu ne waa lan moo tax ngeen dëkk ci di wax loolu? Ñu ne innama nahnu, yéen li ngeen xamul dëgg-dëgg mooy ñun dañ leen a war a présenté suñu bopp. Ñu ne présenté leen, ñu ne ñooy ñun ñii, ñun li ñu wax waxewuñ ko dara lu dul mustahsiuna. Innama nahnu mustahsiuna moo gën a dëgër innama nahnu nastahsiu, ndax fi'il saxul, ismu moo sax, moo tax ñu def ko wasfun laasim lahum. Ñu ni ñun ñooy sabootekat yi. Kan ngay saboote? Yonent bi. Ñu ne nastasiu bi Muhammadin wa bi ashaabihi.
Bu fekkee dañuy wax ni c'est que booy dañuy kaf rek, te muy dëgg, dañuy kaf rek, li ñu kafe kenn du ko kafe. Ba am na koy kafe loo xam ne kenn du kafe. Gis nga nag ñu taxaw foofu, Yàlla, yonent bi, nu mu tuddati, malaaka yi ak ñu mel noonu, ñooñu kenn du kaf ci ñoom. Moo tax boo xasee bay wax ba tudd ñooñu rek, na nga téye, na nga xam ni ngay wax. Am na nooy wax rek nga génn ci diine. Te lafsul kufri bi tawan, xam nga raddu diinin bi ixtifaali. Incha Allah musal. Baatu istisa mu ngi jóge ci hus u, ndax ista xam nga yooyu yëpp luñ ko yokk. Laaj nañu si ba way sawaid yi fi kalaamil arab, mu ne sa'altumuniha, daa ni ko piir, mu xam ne ñuy déggul xamuñu ne mu ne xusuwaahiya haanun wa taslim, wax na leen ko ñaari yoon, sa'altumuniha. Ñu ni yéefar yi ak naafiq yi dañuy wax ni kii li muy wax du arab. Ñu ne ndax lan? Ñu ne ndax moom day wax istasa, te ñun arab bi ñu wax loolu. Ñu ne it day jëfandikoo baatu kubaar, te ñun arab bi ñu wax loolu. Day jëfandikoo baatu ujaab, ñun te ñun arab bi ñu wax loolu. Ñu ne it nag alquran dafa am xaswara, ñun te ñun arab bi ñu wax loolu. Ndek ñoom ñi koy wax ñoo déggul seen langue pire. Yenn saa yi moom, yenn saa yi nga dem ci dëkku taax wax baatu olof, ñu ne kii li muy wax du olof, fekk olof dëgg la. Am benn mag bu jóge ci àll ba, arabi la, ñëw dikk am lu muy wax yonent bi, ñii ne da ko doon laaj, yonent bi wuyuwul. Bi mu waxee nag yonent bi muuñ. Mag mi ni ko atastasi bi yabna xaswaratil arab wa anta tarani rajulan kubaran inna hadha la shay'un ujab. Kon desaa li doon weddi yépp mag mi wax na ko, atastasi bi yabna xaswaratil arab wa anta tarani rajulan kubaran. Pour wax la ne la yenn saa yi nga dingat mag mu ni cellu wuyu la, fekk bala ngay jóge sa jataay ba am ku la tontu. E mu ni allahu yastasi'u bihim, ni bàyyi naa leen ak li ñu nekke, bàyyi naa leen ak li ñu nekke. Ndekete balaa ngay def mbir fekk Yàlla def ko ci yow ba pare. Balaa ngay def mbir Yàlla def ko ci yow ba pare. Boo soppee Yàlla fekk na Yàlla dala sopp, ndax Yàlla bu la soppul doo ko sopp. Xam nga naka la ko mutasawifoon yi waxee ci ayyukal mu'ridu anna fa inna iradaka minna. Boo jaamoo Yàlla lu bare Yàlla la neex. Bu toogee naan man lu ma def lu ma neex def resuma gaa yi, booba saye boo nga seetaat sa bopp, boo sàggantul dugg nga xislaan mbaa nga dugg tard. Si Yàlla musal. Mu ni wa yamudduhum, te dana leen tëbb, mooy dana leen yokk, dana leen dolli. Ba loolu moo tax yamoona dañuy continuer rek di gën di màmmu fii tuxyaanihim ci seen mbewte ga. Mbewte nag du dara dul ëppal. Taxa inna lama taxa almaau xamalnaakum. Taxa ay tajaawasa alxadd. Inna lama taxa almaau xamalnaakum fi jaariya. Mbir la boo xam ne bii nag képp ku ko def Yàlla dañ la detteel, te dañ la detteel fii ci àdduna bi, te la nga bewe woon ca la la Yàlla di detteele. Danga bare woon xaalis lool bew, ku ko fekk te gudd fan dan la mës a yërëm.
Am nañu ko fi defoon. Danga bare xam-xam lool te bew. Ku gudd fan dana mas a fekk sa gàcc. Moom la ngay kii ci la lay toroxale. Da ngay wax ba ci digg bi gone gu tuuti boo lay toroxal ca. Waaw, dangaa rafet lool moo tax nga bew. Balaa ngi fiy jóge mbewte baaxul. Yal nañ si Yàlla musal. Mu ni ulaayika alladina, ñooñu ñooy ña nga xamee ni ishtaraw, wecceeku nañu, wecceekoo nañu ak dalalata sànkute bil huda. Yal nañ si Yàlla musal. Tegal nañu leen sànkute ni sànkutee ngi nii, tegal leen njub ni njuba ngi nii, ñu ni bàyyil foofu njub te ma jël sànkute. Même bu fekkee waxuñu ko def nañ ko, même bu fekkee waxuñu loolu def nañu ko. Imma shakiran wa imma kafuran, nga ni jël naa yoonu kafuur. Inna hadaynaahu najdayni, waaw, nga ni jël naa bee. Boo ko waxul def ko. Kon kenn ku ne ci kenn ku ne war nga seet lan mooy yoonu njub nga jéem caa tënku. Ndax bu fekkee ni da nga tënku ci yoonu dëng rek, Alxuraan dalay jàppe ni dangaa tànn ba pare. Shara ishtara wecceeku, bii laa yore yore bii, ñu ni jëlal bii. Waaw, albayon wa siraaw sax mooy almuawadatu. Dangaa bëgg xaalis, ma bëgg portable, ma jox la xaalis nga jox ma portable. Bokk na ci li indi crise ci àdduna bi léegi, ndaxte yépp dañ ko yeew ci xaalis. Bu njëkk nag nit daan na bëgg dara, kee bëgg dara, mu jël am xaram jox ko, kooku jox ko la mu ki ngi dem ci kaw xayma. Nit bëgg dugub, yow nga bëgg am soow, nga indi dugub ji jox ko mu natt, mu jox la soow, barca barca. Léegi foo dem ay co. Loolu moo tax xaw ma xaalis daa doyatul, xaw ma niñ ko dence la, xaw ma nu mu demee, waaye liñ ko teg moom àttunu ko, ko teg àttunu ko. Bu njëkk da ngay baax ñu xam ne rek baax nga, da ngay xam ñu xam ne rek xam nga, da ngay bokk fu baax ñu xam ne rek bokk nga fu baax. Léegi yooyu yëpp kontatul. Xam nga lan moo kont? Dërëm. Ah, man de moom, man de yenn saa ma di ko gis de, nit ku bokk fu baax lool waaye daa xaw a mel ne kiiwut. Waaw, nit ku am ngoram lool, jàmbaare lool, ñu ne xam nga daa bare tiitar, dafa rëy, maanaam parce que du topp ci ñoom, parce que affaire bi dërëm la. Waaw, man nag baax na lool wax dëgg Yàlla, waaye moom bu doon bi nekk ci suuf ñu di ko gas di ko génnee fidda sax ñu ne waaw, waaye ay nit ñoo daje defar seen convention, defar seen kilanam, defar seenu këyit, defar ko ba mu àgg, ñu jël seeni liif nag teg ci ni ko defar këyit wu mel nii bu soobee Yàlla da nga xam ne ñu nag yow la, kenn ñëw ko ca defar kenn. Léegi nag bi nga xamee ni kenn mënu ko ca defar ba ñoom rek ñoo ko man, ñuy jëfandikoo ixtikaar. Mu ne ñu ne xal rabihat tijaaratuhum, Yàlla ni mukk ñooñu fa ma rabihat tijaaratuhum, ñu ne ndax seen commerce ga comme dafa tuddoon jaay, mu indi lu nuroog, mu indi lu nuroog loola. Ñu ne ñoom seen yaxantu ga, seen commerce ga, est-ce que am nañ ci bénéfice? Yàlla ni mukk, ñooñu amuñu bénéfice te duñu mas a am bénéfice. Fama rabihat tonuwul, bénéfice wul, tijaaratuhum seen yaxantu ga, Ñu ne ah hal ihtadaw, mu ni wama kaanu muhtadin. Gis nga wama kaanu muhtadin mu ëpp yërmande wama kaanu yahtadun, ndax wama kaanu muhtadin duñ ko dañoo échec affaire bi rek, mais bu ñu delloo gannaaw, mais foo ko noonu wala yahtadun saye. Te tuddoon nañ fi ismu sànq de léegi ne loolu wasfun laahim la, laazim la. Mu ni kon mathaluhum ka mathali lasi stawqada naaran fa lamma adaat ma xawlahu dahaba allahu bi nuurihim wa tarakahum fi zulumatin laa yubsiruun. Mu ni ñooñu am nañu misaal pour mu gën a jege xel yi, pour nit ñi gën koo xam. Ñu naa mu ni ka masali lazi, ñu ngi mel ne misaalum waaja nga xamee ni waxul waqada de, kon da yomb, istawxada taxani na kini na ba sonn, waaw, ngir mu taal safara. Istawxada sàkkoo naa taal naaran, même porte ki taal ak taal bu mënti doon rek, moom daal istawxada naaran, ndax bëgg naa jóge ci lëndëm gi, te it xëy na soxla na safara wi ngir jaaru wala leneen. Falamma adaat, ba mu demee ba leeral maa xawlahu, kon moom affaire ba jéggi na ko sax léegi, moom leer na ba leeral la nga xam ne lii moo ko wër, mu nekk fa di fo te kafa kay maa dem nganda kay maay punkal la kay, ba foofu Yàlla jaar fa fayul taal ba de, safara wala yóbbu. Zahaba allahu bi nuurihim, mu yóbbu seenug leer. Loolu nag mbir la, mbir la. Gis nga Ibnu Khaldun dafa wax ci téeréem ni moom nag umru dawla la wax, waaye du dawla kese, dafa wax ni système, ab système bu fekkee système rek la bu nit tëral, ñu ne waaw, mu ni dundam du passé 120 ans, ci moom la wax. Gis nga waa léegi l'islam bi mu commencé ak léegi ëpp na lool, waaye da du système, tëralinu Yàlla la. Moo tax idéologie yi ko fa daan xeex yépp dem nañu, mu des ba léegi. Te yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, nee na ak lu jamono yàqu-yàqu, ak lu àdduna doy waar doy waar, du tee dana am taifatun alal xaq zahirina laa yadurruhum man wala laa waaw laa yadurruhum man yaxduluhum xata taquma saatu wa hum kasalik. Ñu ne ñooy firqatu naajiya. Koo gis nag ci firaq yi nee na moom mooy firqatu naajiya. Koo gis, waaw, koo gis rek nee na man mii man la. Waaye yonent bi daf ko leeral, bañ ko nee ñan la, mu ne mooy ki nga xam ne kii boo ko seetee ci li ma nekk tey maa ki samay saxaaba moom lay nekk. Moo xam da ko leer ba mu leer. Lekk yow mën a nattukaay baa nga noonu, da ngay seet sa bopp rek. Ñu ni ajiyal yi nga xam ne yi ñoom ñooy yore mbir yi ñett lañu. Jiil bi nga xam ne bii ñoom ñooy asaas, Ak jiil bi nga xam ne bii ñoom ñooy muhafaza, ak jiil bi nga xam ne ñoom ñooy hëddaam. Pour wax ne la système boo gis dem ngi daanu. Ñu ne système bi ñi ko sos defar ko ba mu baax, ñooñu ñi sëpp sax ñaare du leen xam koo xam. Ñeneen ñii ñëw gannaaw gi ñooy ñëw ni nag li fi maam yi defoon kenn du ko laal. Ñooñu muhaafis lañu, ñu dañuy wattu. Ñeneen ñooñu bu fi jóge, ñeen ñoo xamuñu def rajaxe. Kenn ku ne nag war nga bàyyi xel lool. La say maam ak say waajur nekkoon te muy lu baax, nga fexe ba mu amul yore gën a jëm sa kanam te bul màbbu, màbbu baaxul. Zahaba Allahu bi nuurihim, day wane ni ba muy dem daanaka bàyyiwu fa dara. Wa tarakahum, mu bàyyi leen ñoom, ñu mujj nekk nag fii zulumaatin, te duñ ko nangu kat. Foofu la mbir mi, duñu nangu ni nahnu fi zulumaat. Laa yubsiruuna, duñu gisati leer. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne xayrul quruni qarni suma lasina yalunahum suma lasina yalunahum. Ñiy ñaawal lislaam dañuy wax ne al islaam yad'u ilal adna. Loolu moo tax firi hadis am ay danse. Bi jëkk mooy dangay xam sababul wuruud, wa sababul waarid boobu mooy wuruud bi bu la neexee waarid boobu. Benn bi ci des mooy dangay def li ñuy wax istiqra. Bul jël benn hadis rek nga firi ko, da nga jël yenn hadis yoo xam ne ñoo wax ci yooyu yëpp wala yu ci bare nu mu tuuti nga boole leen nga firi. Waaye boo jëlee benn hadis rek firi, man nga dem ba ci digg ba nga am problème. Fekk na ñi tëb firi loolu dañu seetluwul ba mu ne suma takunu zulmatun ka qita'i laylin, lan moo ca teguwaat? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ni ummati, sama xeet, ñu naa mu ni comme nawet, ñu naa mu ni kenn xamul taw bu njëkk bi ak bu mujj ban moo gën. Gis nga loo waa lan moo indi woon bee nag te yëpp di dëgg, parce que boobu dafa dagg, daa dem ba bu yàgg boobu dagg, ba mu daggee nag beneen jóg, beneen bi mu jógee nag ñoom it doot ñu dagg, bu ñu daggee daa fekk àdduna jeex. Ba mu bëggee wedd sullatu min al awwalin wa sullatu min al axirin. Diggante sol beneen mbubb nag su ma ko xëj na fi, loolu mooy indi suma takunu zulmatun. Loola tey bu fekkoon ni da nga ci bëggoon a wax ci axwaalul mutasawifin, kon da nga koy commencé ci li ñuy wax intiaasu sunna. Sunna bi ñu demee bañ ne léegi fi mu toll nii daanaka moom pare na, am na ay nit ñoo jóg réanimer. Foofu la commencé intiaasu sunna. Am na yaakaar naa xulafaa ur rashidun, téere bi tudd xulafaa ur rashidun, foog naa moo juumul. Moo tax xeet wi ak lu mu metti metti du tee dana am ay nit Ñoo xam ne ñoo si nekk di tegu ci siraatul mustaqim, ku ànd ak ñoom baax na, ku àndul ak ñoom baax na, hatta taquma saatu hum kasalik, jaxalana allahu minhum. Laa yubsiruuna, ñu ne loolu doy na feebar, mu ne des na summun, lu ñoo tëx. Ñu naa ñooñ de gisuñ gule yi wax de, man dañuy ma gis, maa ngi ñoom doon waxtaan léegi, ñu ngay dégg. Mu ni dañoo nanguwul dégg-dëgg. Bukkumun, mu ni dañoo lu. Ah, diw mee de ku ko ëpp wax amul. Mu ni dadul wax lu baax te du wax dëgg. Yoon ñoo silmaxa. Silmaxa nag moom du xas, du xas de, ndax xam nga fa innaha lii silmaxa ci nit ki du bëti, xol bala. Waliyaasu billah, in si Yàlla musal. Am na ci nag ñu mu dal te ñu def ittee, am na ci ñu mu dal te mu def ittee. Taaha Useyna ak ñeneen ak ñeneen fii ci réew mi nii rek na fi tudd ñu bare. Waaw, waaye Sénégal dañoo gëm lim. Boo tuddee kenn tuddee kenn ki des, ñu ne walla gis nga wax na bàyyi diw te man sama nijaay ngi fi te tudd ko. Moo tax loolu xañ na leen lu bare. Am na ñu bare ñuy wax ñoo xam ne mën nañu jël référence ci mag ñi fi nekk, waaye da di mag moo tudd te tuddoo kenn ka ca des, buñ la dóor a yet yaa ko provoqué. Te monta toujours ngeen ne Aboubacar def nangam, te monta Omar nga fa woon, te doo ko tudd ndax deful. Omar am na lu mu def, nga bu ëllëgee nga ne Omar nee na te Aboubacar a ngi fi te tuddoo ko parce que defu ko. Waaye loolu moom fookum loolu rek a tax laa yarji'una, du ñu nangoo delluwaat ci njub. Yàlla nañ si Yàlla musal. Aw ka sayyibin min as-samaa'i. Xam nga sittu xarakaat lañ waxati, xaw ma ñoom ñi jàngale tajwid ñoo ko xam. Aw ko sayyibin mooy walla mu mel na aw waame. Waame dëgg la, téere nag matar lañ ko firee, waaye waame, waame taw la, waaye taw bu bare la. Aw ko sayibin nag calcul kat yi buñ ko calculoon dana am lu ñu leen jox, waaye comme tooguñu jataay boobu, ñoom buñ ko jógee danañ ko seet. Aw ko sayibin, baatu aw ko sayibin mooy calcul dana lu jox aw ko sayibin. Foofu nga yem nag, aw ko sayibin mu mel na taw aw waame mina samaay jóge ci asamaan. Ñu ne ku la ko wax? Mina samaay bàyyi ko ca niir wa. Waaw, taw bi fi muy bàyyi koo àggul ci asamaan, niir yaa ngi fii. Waaw, boo ne mina samaay bàyyi ko ci kaw nag, wax nga dëgg, ndax yow dalaa féete kaw. Fii nekk na ca taw booba zulumaatun ay lëndëm, wa raadun ak i dënu, wa barqun ak melax. Yaj'aluuna, loolu moo tax ñoom ña ngay def asaabikakum seeni cati baaraam ya, ña ngi koy def fii aazaanihim. Fii kat yi ñu ne asaabikakum lu wax, ñu ne waaw, ñu ni dangay wax cati baaraam, bul wax baaraam bi, ndax baaraam lépp, ñu ne waaw. Waaw, koo xam ne kii bu lëndëmee doo ñemeñ, bu dënoo da ngay tiit, bu melaxee sa fit day dem, naka ngay ñemee Yàlla? Yàlla mi moom lëndëm.
Ba sañ laa fekk ci sa kër ak ku la mënti tiim nag, sa soxnaa nga fa, sa dooma nga fa, boo demee sax sa sëriñ a ngi taxaw. Yàlla ni dara kii moom dama ko dallampe rek, te li muy waxee am lu ne danañ ko indi. Ñu jekk bi àgg rek waa ji gëmm dara yóbbu rek. Moo tax yal nañu Yàlla may bàmmeel bu leer, may ko way daw lu jullit ñépp fu ñu mënti nekk fi mashaariqil ardi wa magharibiha. Te ñu di ko fàggu nag, nañ koy ñaante di koy fàggu. Boo toogate bi ñu la aaya sàngam boo ko jàngee defal, boo toogate bi ñu la julli sàngam boo ko defee defal. Ñaan baax na, waaye nekk ci procès baax na, nekk ci procès baax na, waaye tëdd sa lal rek naan après Yàlla naa dem fee, Yàlla naa def nangam. Ah, mën naa am, mën naa ñàkkit de. Mina sawaaqi, ñu ni ci ay dënu. Baat yi, kàddu yi, son yi dafa am ay nattukaay. Waaw, daa am ay nattukaay kay. Am na loo xam ne ëpp na tempo, bu yuux rek ñëpp dem. Du dóor du kii, benn son rek la boo xam ne bu jógee rek ñëpp def nii benn yoon. In kaanat illa sayhatun wahida fa iza hum jamiihun ladayna. Waaye sawaiq benn xeetu son la boo xam ne bii dafa bare doole lool. Mu ni ñoom nag ñu jël seeni baaraam saañe ko seeni nopp, xadaral mawti, ngir ga moytu, ngir ga ragal, ngir ga daw dee. Dee nag jarul ñemeñ, jarul ñemeñ. Xam nga lan moo tax? Bu fekkee ni waliyaasu billah yéefar bi la, moom ak ñàkk dee moo teg ko penj tàkk. Kooku jaru muy yàkkamti dee. Moo tax Alquran nee na da nga gis ci ñoom ñu bëgg a dund 1000 at. Ñoom amuñ yaakaar yomal xiyam, yenn ci Yàlla musal. Foog ne ni ñoom te it noonu la effectivement. Kuy dund ci musiba kay xam nga ni boole Yàlla musiba ma yëpp. Bu fekkee ni jullit bi la ba tey jar mu di ko yàkkamti, ndax aw yiw kenn du ci doyle. Te isaa maata Ibnu Adama inqataa amaluhu, boobu dossier dañ koy classé. Aha, avocat yi jóg na, waaw, jóg, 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 waaw, bi ci intervenir, di intervenir, di intervenir, di intervenir, ba ñu ni bàyyi nañ. Bu fekkee dañ ko téye woon. Ñiy jëkk a intervenir nag mooy imam bi taxaw ci kanamu nit ñi, teg jëmm ji ci kanamam bu fekkee mën naa am, walla teg jëmm yi ci kanamam bu fekkee situation ba noonu la demee, ni allahu akbar, ni Yàlla rekk ko sañ. Diw mi ku ko fekkoon këram boo ko rey tey jii te doo Yàlla, ñu naa mu ne da nga tëral ñu bare. Ñu ne allahu akbar, imam bi commencé dégager responsabilité, ne alhamdulillah, ñu naa mu ne wasalaatu wasalaam ala rasulillah, ñu naa mu ne allahumma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika. Allahumma innahu minna. Dootu ko waxati. Man taa minhum de. Waaw, innahu damiru xaayib.
Mu tuddee ko tur wi gën a wóor nag mooy Abdu. Ndax loo mënti tudd, bis boo duggee bàmmeel, tur wa moom tox. Foofu Abdu rekk fa dox. Waaw. Mu ni te ñoom li ñu xamul mooy nekkul ni raad ak barq ak zulumaat rek ñooy rey. Te wallaahu Yàlla muhiitun aji peeg la bil kaafirina wa bil muminin wa bi kulli shay. Waaye comme ñoom lay waxal mu wax mu yemale ko wallaahu muhiitun bil kaafiriin. Kon in araada bihim sarran laa yugnihim hadar, wallaahu muhiitun bil kaafiriin. Yakaadul barqu yaxtafu absaarahum. Moo tax nag melax ga jar naa daw de. Gis nga dafa waxoon ni wa barqun, fooku nakkire la. Mu ñëw nag indi la al goo xam ne yi mooy ali hadiya, wane ni barqu ba ma waxoon te xamoo ko, ñu naa mu ni melax ga yakaadu xaawaaw na, mooy jege na. Kaada wa axawaatiha kariba. Albarqu melax ga rek donc xaw naa këf, xaw naa këf absaarahum seeni bët. Absaar mooy bët yi ñuy xoole. Basaa'ir nag bokkul ak moom. Leer ba tey xam nga dafa am lu ci tolloo ak bët, am lu ci tolloowul ak bët. Mu ni kullama adaa lahum, saa yu leeree ñeel leen, ñoom ci seen bopp danañu mën a nekk ñoo xam ne ñi ku ci amoon soxla tey te melax ga yàgg, da nga mën a doxi soxla, mashaw fiihi, mën nañoo dox ca leer ga. Dëgg-dëgg nag neexul ñeme, neexul ñeme de. Toog ba mu yàgg rek asamaan si xayyi xayyi te xamu ko fu mu jëm ak yow, ngay xàqataay, xamoo lu xew. Moo tax ñu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu ni bu masaan di taw, ñu naa mu ni, ñu ne reyam dootul bare. Ndax lan? Moom moo ñu ëpp muraaxaba. Ndax Yàlla ay mbiram neexul xam. Te falammaa ra'aw aaridan mustaqbila awdiyatihim qaalu haazaa aaridun mumtiruna. Affaire ba ndeke demewul noonu. Moo tax yonent bi bu xiinee ñu ne waaw, mu ne xamal ni xiin rek, waaye bul xam lu muy taw. Nga gisu niir rek ñu ne voilà, sunu mar wi ñu maroon, ñu ne ñun ak sunu tàngoor bi, ñu ne waaw waaw, ñu ne nañ dem ca suufu niir wa, ndeke fàtte nañ ni tooñ nañ borom niir wi. Ndax ki leen Yàlla yónnee woon dañ koo weddi, ñu dajaloo ci niir wa naan billaay sedd bii rek, waliyaasu billah, safara wa wàcc. Bal huwa riihun fiihaa adaabun aliim tudammiru kulla shay. Kullu boo xam ne bii kulliya la ak kullu boo xam ne bii du kulliya. Loolu wax bu gudd la ci masalatu xalqil Qur'an. Te waaje bu mu bëggee saxal ni góor ga boog, bu mu bëggee saxal ni alxuraan kenn bindu ko, te fekk na buuru dëkk bi ni ku fi wax ne alxuraan kenn bindu ko rek ma rey la. Ndeke moom tamit dañ ko influencé rek, Ñu ñëw rek ni ko waaw nii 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 ay ñuy woote xam-xam ñoo fa dem di wax di wax. Waaye gis nga jëmm ji ñuy wax Abdel Aziz ba mu indee ndongo bi ni ko demal julli, demal taxaw ci buntu bee, man ma jullee ci buntu bee, bu jumaa ji jullee ba pare mun ko laaj ma. Noonu la ko def bi ñu julli ba pare rek xale ba ni ñokke jóg ni damay laaj alxuraan moom maxluuxun wala déet. Nit ñi dañu tiit ba. Waaye bi sëriñ bi jógee ni ko kalaamu lay xayru maxluuq, ñu bare ci fenêtre ba lañ jaare. Am werante géew ba daa tas. Moo tax bi ñu ko yóbboo li ñu ko jëkk laaj, dangaa mer wala danga àndoon sam xel wala nangam ak nangam. Mun leen meruma, maa ngi ànd ak sama xel nii nii. Buur bi ne ko damaa bëggoon balay musiba mi am nga dellu gannaaw. Xaw ma amin laa te xaw ma mu amoon. Waaye ba ñu wooyee borom xam-xam ya doon kii, la ilaha illallah. Am na yu bare ñàkk discuter rek, waaye bu ñu woowoon borom xam-xam yi ñu toog rek nag, waaw, au sérieux, amul ay kii ñu jaar rek à la texte nag mu yomb, waaye loolu du am. Téere bi mu ngi tudd alxayda, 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 daw nga res. Noonu la téere bi tudd, daw nga res. Wisaas la malihim xaamu, gis nga masaw xaamu, masaw xaamu, almasu wal xiyaam. Daanaka da ngay jàpp ni jege yoon nañu lool, waaye dalaa wax ni buñ ko bëggee def, waaye defuñ ko. Ñoom ba mu ñëwee duñoo làqatu la ñuy def, waxoon na leen ko, yàccaloon na asaabiyow. Moo tax maso bi moom moo ko tudd ni bu ñu bëggoon a doxi soxla danañ ci doxi, waaye ñoom doxi wuñ ko. Léegi nag li lay wan lan la ñu def mooy bu demee ba melax ga dem xaamu, kon du ñu tudd. Walaw shaa allahu la dahaba bi sam'ihim wa absaarihim inna allaha ala kulli shay'in qadir. Bu sooboon borom bi la dahaba, kon dana yóbbu bi sam'ihim ci seen dégg yi, waxul noppee dafa la koy bàyyi, dégg gi la yóbbu, wa absaarihim inna allaha ala kulli shay'in qadir. Kon yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum laallakum tattaquun. Am na ñu ni yaa ayyuhan naasu waa Màkka rekk ko moom. Bu ko waa Màkka moomee it day jullit ñi ci lañu de. Waaw, moo tax ñu ne ta'biir la boo xam ne bii day wane ne waa Màkka lay waxal, man ni ñépp la wax. Naasu nag baat la boo xam ne bi dafa siiw ci loolu, waaye montaa du jamu. Naasu du jamu de, ismul jinsi la. Waaye daanaka nit ñi au lieu que ñu tudd jamu bi, ismul jinsi bi rek la ñuy jël. Jamu bi unaas la, unaas la. Yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum, te ngeen a wéetal ci jaamu gi, te ngeen jaamu rabbakum, seen borom bi leen bind te doo leen dara, mu di leen dolli. Alladi moom ma nga xamee ni xalaqakum bind na leen. Ñu ne kon ñun rek la bind. Mu ne wallazina min qablikum, ak ña leen jëkkoon jiitu leen. Boo leen nangoo sax ci tawxiid mën naa am tattaquun. Ndax jaamu gi bu fekkee danga koy def noonu ci kaw te tegoo ko ci wéetal yàlla it du am solo. Ñu ni jullit bi li muy def jullee ci ëpp solo, ne baada tawxiid rek, ndax bu dul loolu kon la muy def yépp ci julli gi du dem fenn. Moo ki fekk oto buy dem Dakar, moom mu bëgg a dem Dakar, mu ñëw ba sës ci oto bi naan man de damay dem Dakar.
Ñoo tolloo. Sëfoor bi taal dong moo tee mu taxaw fa. Kon shahadataani mënul ñàkk, te tasxiixul imaan mbir mu am solo la, te ñu bari si ñun dañ koy sàggane. Li nga gëm ndax mooy Yàlla, na nga ko gëmee ndax noonu la, mbaa wutaloo Yàlla daal rakk wala baay wala leneen. Loolu ci tasxiixul imaan la bokk. Ci diina ji laa juddoo, ci lañ ma tuddee. Waaw, nu mu la tudde? Ñu ne Muhammad la la tudde. Du tee boo màggee ba kàllafe nga wax, nga xool diina ji ba mu doy la, du tee nga waxal sa bopp ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Loolu mooy tasawul iman. Sa baay dalaa ñaanaloon, yar la ci diine, yéene la nangam nangam, jàng na la fi Alxuraan, tari nga fi, dem nga fi nangam, léegi magum jëmm nga. Lan moo des? Tasxiixul iman. Ñu ni boo wéetee ci sa ruq yow dong def ko baax na. Am ñu ni déet, day am seede. Ma ne ah, boo nu ko bëggee wutal seede rek lee mu doy waar. Wéet jaayanteeg sa borom, ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dëgg la, borom way wa dafa wax ne wa imaanul muqalladi su'tibaarin bi anwaahi dalaila kan misaali. Waaye dara teewul boo demee ke saraaba nee nañu waaw, li mu wax dëgg la, kenn mën ko weddi, imaanul muqalladi wér na. Ñu ne waaye nag ànd ak mu am bàkkaar. Ndax wama usrun li si aqlin bi Jahlin bi xallaaqil asafili wal aali. Nit du ànd ak xelam, nekk magum jëmm ki bind kaw ak suuf, bind yeneen yi, nga bëgg a laay ni man awma ci moom benn tegtal, da ngay wax loo neex. Allasi jaala lakum al arda firaasan, maanaa ka firaas, wa samaa binaan. Borom bi nga xam ne bii moo leen bindal suuf, mu nekk troisième position, foog naa bu ma juumul, indal majmuati samsiya. Ñu ni bu gënoon a yéeg du baax, ndax kon nit ñi dañuy dee, ndax tàngoor bi duñ ko àttan. Ñu ne ah, ñu placé ko ci suuf. Ñun ko buñ ko placé suuf nit ñi dee. Ñu ne ndax lan? Ñu ne seddaay. Ñu suuf koy fi mu nekk rek a baax. Yàlla nag pare ña fay dem, ña fay dem nag nekk ay jëmm, nekk ay mbindeef yoo xam ni dañuy am jëmm. Moo tax fii muy alamul ashkal. Dina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Gaa yenn yàcc yàcc lañu def. Fekkee li ngeen di wax dëgg la ci yéen, ñu naa mu ni te ngeen bëgg a sax ci sikk sàkk. Wa in kuntum, fekkee da ngeen a nekk fii raybin ci sikk sàkk, ma shakk, mimma nazzalna, ci lii ñu wàccee. Sikki sàkk ba nag mën naa bare foofu. Mën nañu sikki sàkk ci ni Alxuraan, mën nañu sikki sàkk ci ni waxu Yàlla am na, waaye lii moom du waxu Yàlla. Ndaxte xeeti yéefar yi duñoo bare. Am na ñoo xam ne nee nañ Yàlla sax dana yónnee, waaye nag Muhammad mii moom yónniwu. Waaw, ñenn ñi ni Yàlla du yónnee kenn. Ñenn ñi xeebeel moo taxoon.
Wax ni lawla nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayni azim. Waaw, ñenn ñi ni maa li hadha rasul. Gis nga, fekk yooyu yëpp du nattukaay, du nattukaay ci nubuwa, waaye yenn saa it mu bañ a nekk nattukaay ci nitu Yàlla. Gis nga, booy jàng tawhid, dañ lay defal benn wasfu ni la al waliyu huwa al abidu sa kooku lu seen xel la rek. Dana ñu si mer nag, waaye seen xel dong mu leen la wax. Waaye gis nga, bu càmm dëgg des, laa yaariful waliyu illa rabbuhu. Noo wax ni nii la waliyu di mel, nit mel na neneen nekk waliyu. Affaire bi sa yoon dana cee da cee nekkul. Problème bi affaire xaritooloo diggante Yàlla akub jaamam, sa yoon newu ci. Dëgg dëgg nag. Waaw, nga bëgg faa jóge yow tëral say condition ne waaw, nii lay mel, nii lay mel, nii lay mel, kooku sa xalaat la. Moo tax ñooñu nag ñi sëpp dañuy faral di trompé wu. Te la waaja waxoon ko, bu la ko Yàlla santoon doo ko def. Ko xas na imam bi de, xam na ko ne, xamal na ko ni imam nga, waaye ndeke sa imam des na. Ñu ne waaja dafa nekk ca dëkk ba, dafa nekk ca mbooloo ma bokk di yenn saa yi daal muy tafu jigéen ñi, da leen di sës sës gopp, da leen di tafu. Waxuma tafu xaalis de, waaw. Ñu ne nag waa ji xel mi daa manqué, ñu di koy yuuxoo, di koy lii, di koy leneen. Ba benn bis nag mu def ko fa mu ko def nag, nit ña bare fa, ndekk nag baaxul ci moom. Gaa yi lapp ko, lapp ko, lapp ba mu sonne ba sonn, mu dem fekk benn ku ñu wax ni mooy jiite, mu ñëw laxasu ca moom ni ko dimbali ma ci ñii. Kooku ne bàyyi leen ko, bàyyi leen ko laa wax. Ñu bàyyi ko, mu dem ba wéet ak moom ba sore, mun ko da ngay bàyyi lii ndax jiiju ko rafetul, te yow toujours dañ la ciy toroxal. Gis nga tey ni lay def, xam nga ne bu doon contact man nangam ak nangam. Waa dañuy wax ne xel mi daa rëcc, ni si gét xool imaam bi ne ko yow ndeke bu la ko Yàlla santoon doo ko def. Ah, wax bees na de. Mun ko lu xew? Mu ne ko man def ma ko kese kese de, damay faj, docteur la. Ndeke waa ji képp ku mu teg loxo noonu, noonu rek laa ko mën a waxee, ku mu teg loxo noonu rek fekk na am na loo doon def ci xeetu mooy Yàlla ca fànn booba bu nuroog loolu, mu ko bañ a tudd, keroog nga koy bàyyi. Moom du ku mu gis tafu la, déedéet, moom docteur la, waaye fànn boobu nag moo ñaaw. Mu ne nag ka ko wax yow ndeke bu la ko Yàlla santoon doo ko def. Wax na dëgg kat, bu ko Yàlla santoon du ko def. Ndaxte wax naa ni Sénégal bokk na ci li xaw a tardeel daawa islamiya fii mooy xeeb xaleel, seexlu jigéen. Xeeb xaleel ba pare seexlu jigéen. Bu xale ñu ay xale toog ci biir mag wala yeneen ak yeneen. Ci gàttal, jigéen ji moom nii ngay def mu mel na sobe la. Des kooku doo wax moom, doo ko leneen leneen. Léegi nag boobu taal yi moom dana am xëy na boo seetee ay questions yu bari yu mu bëgg a laaj ci diine, bu dee koo réere du ko am. Dana am yeneen yeneen ci diggante bi nga naan naa doxale sàkket sama diggante ak moom. Am na fee ñoo xam ne naa ko kaay kaay, diggante bi nga dàq sa doom ne ko yéen da ngeen tilimal jàkk ji rek, am na ko xam ne si mbedd mi naan ko kaay ñu football. Boobu taal yi du dox. Te ñi nga xam ne ñi ñoo xam réew mi ñëpp xam nañu ni réew mi bokk na ci ñi si ëpp mooy ndaw ñi ak jigéen ñi.
Kon boo leen ñàkkee, yow doo am kenn. Faa yu xubbi daas yi nga ciy dese. Waaye boo tari ñu tari beneen ba ca des. Ñooñu gënoo leen a mokkal. Demal nga seeti ñi nga xam ne ñu num tuuti jànguñu wala xamaguñu, wax ak ñoom. Mu ni bu fekkee da ngeen a werante ci li nga xam ne dañ koo wàccee ala abdina, ci sunu jaam bi, kon idaafa bi li tashrif, idaafa tashrif la. Mu ni faatu, yéen kay fexe leen ba indi rek bi suuratin cis caar, bi suuratin cis caar. Tanwin bi mooy tanwin boo xam ne bii taqlil la. Cis caar, mu ni saar lu mu gàtt gàtt ba xam indi naw saar rek, as saar. Boo ne ci saar day rëy, cis caar, as caar rek lu mu tuut tuut indi leen. Ndeke gaa yi seen wax yi li muy bare bare, ndeke mënuñu indi lu tolloog benn aay. Foofu nag am na wax. Ñenn ñi nee nañ taxaddi alquran bi mu def taxaddi fii ni indi leen assaar. Ñu ni Yàlla bi mu ko defee, ñu ni mi ngi teg ijaas bi ci sarfiya. Ñu ni déedéet, sarfiya kay bu ko defee kon koy du kii, kon koy du ijaas, deena ëpp doole. Ñu ni bi mu leen waxee lu mel noonu, ñu ne waaw, ñu ne Yàlla dafa wëlbati seen xel ba moo tax mënuñu ko. Ñu ne bu wëlbatee seen xel kay kon jaratu ko, da leen a bàyyee ak seen xel, ñoo ko mënul. Alxuraan nag ñu ne may nañ la nga wax saar wu gàtt, saar wu ndaw lañ la mayul nga wax ko ci saar yu ndaw yi, loolu kenn du ko wax. Xisaaru suwar moom am na, xisaaru suwar am na. Mim mislihi, Alxuraan li mu leen sant dafa metti de. Mu ne waxuma ngeen def seen fi bopp, da ngeen di indi loo xam ne misle lay doon, misle day tolloog lii mel na moom. Ku mel na Musaylimatul Kasaab jéem na, mais jéem ba demul. Jàmbaar la nag, ndax moom toogul seetaan situation bi, dafa sàkk pexe. Moom daa sàkk pexe moom. Alfiil malfiil wa ma adraka malfiil, lahu xurtumun tawil wa sanabun xasiir. Maa fi doxul, doxul. Ñu ne ko boobu de moom demul moom, da ngay jëm ci wala aadiyaati ba xam. Mu ne wa taahinaati taxnan wa saaxinaati saxnan. Affaire bi demul. Ñoom ñëpp ñu mujj ni lacc ci balaaxatul Quraan. Kon waru ñoo weddi. Waddu, mu ne dem leen wooyi shuhadaakum, ñi nga xam ne ñii ñooy seen ndimbal yi, seen ndimbal yi, asxaabukum wa shayatinukum wa nanga, dem leen wooyi leen, ñu jàppale leen. Ni koo leen mën a wooyu du man fii ak yéen a ngi fi bàyyi Yàlla, min dunillah. In kuntum saadiqina, bu fekkee nekk ngeen di way dëggu. Fa in lam tafaalu walan tafaalu fattaqu nnaara allati wuquduha annaasu walxijaara uiddat lil kafirin. Aaya bu doy waar ngi ni, fa in lam tafaalu walan tafaalu fattaqu nnaar. Afxaalul xamsa, boo seetee aay bi jëfandikoo na ko fu bare ci fa in lam tafalu.
Kooku ca la paase la, comme defu leen ko woon. Lam xarfu nafyin wa jësbin wa xalbin mudaarihin maadin. Xarfu nafyin wa jësmin wa nafyin wa xalbin mudaarihin maadin. Kon tafalu da ngay wax ne ndegam defu leen ko woon. Walan tafaloo tey doo leen ko mës a def. Xam nga dàqulu paase, yow démb moom defoo woon nangam, boo ko defoon xam kooku yomb na, waaye dàq ko ci li ñëw moo jafe. Kon yooyu yëpp bu lam dikkul woon tafaluuna